صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ne waaye am na leneen lu ne lu fi des nag, loola mooy lan? Mooy tudd Yàlla. Neen loola nag moo gën a màgg lépp lu dul moom. Kon noo ngi siyaare bu baax sëñ Cheikh Oumy mii, ndax waajuram wu tedd wa Alhaji Fallu Mbakke, keroog bi mu demee di seeti maam Cheikh Mbay fee ca Louga, ba mu agsee rek maam Cheikh daa jël xalimaam. Maam Cheikh Mbay, Cheikh Amadou Kabir, ku ne xam ne ne nitu Yàlla la. Mooy wajur sëñ Saam Mbay aalim ju mag jooju ak Alhaji Jiili. Dafa jël xalimaam ne lillaahi qawmun isaa alu bi manzilatin ala nada wa alat fil jawi anwaar. Suñ boroom bind na jëmm yoo xam ne maam Cheikh nee na barab bu nu wàcc suñ boroom wàcc fa ak tabam. Jaww ji soppi ko, borom bachira yi dañuy xam ne barab bi am na gan. Tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'i lardi amtaaru. Mu ne ñooñu pàkki suuf yi dañu leen di namm ni suusu bekkoor di namme ab taw. Kon maam Cheikh Mbay lu accès yëg na ne am na gan gu agsi, mu jël xalimaam bind lool. Waaye sëñ Fallou, bayit yoo mas a wax di ko bind jëme ko ci moom, na bayit ya toll bu lay tontu noona la bayit ya di toll. Baaxru ba nga ko jox ca baaxru booba la lay tontu, même xaafiya ba la nga daanee la lay daaneel. Sëñ Fallou kon naaw ñaari bayit la sëñ Fallou jël xalimaam ne ko isaa laqitahumoo aw kunta saa'irahu, ñooñu ko taseeg ñoom wala nga siyaare leen, bi yum nihim faaraqat ka dahra aw saaru, seen barke tàqale la ak bàkkaaru àdduna ak bàkkaaru àllaxira. Ndax isi ziyaaratu talxaa kullu makrumatin, siyaare gi nga leen di siyaare ci ngay dajeeg bépp teranga. Wayenta fi bi liqaa il faqru wal aaru, siyaare gi nga leen di siyaare ci la la gàcce ak ñàkk di dëddoo ba faw te dootoo ko gis. Kon dooma di bàyyi fii saahirin wa baatinin, jaan lu mu jur mu am danga Yàlla nekkul. Kon wolof yi wax nañ ne kii dooma moom mooy kii du mooma. Kon jataay bii mooy jataay bi sëñ Fallu, mooy jataay bi sëñ Tuubaa ci noonu. Kon nag bala maa.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.